Foofu nag fi la waxi téere bi dëgg-dëgg tàmbalee. Mukallaf bu dee ci at, bu dee ci yoonu Maalik mooy ko am 18 at. 15 nag siiw na ci waxi boroom xam-xam yi, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom, bu dee ci at, mukallaf mooy ko am 18. Bu fekkee doful, xawuta dofe te am lim boobu ci at, dal nay kàllafe. Ba tey sax kawarug naq wala am maniyu tegtal la ci kàllafe. Bu dee jigéen it gis baax wala ëmb lu ca nekk tegtalu kàllafe la. Mu ne nag ku dem ba kàllafe moom, bu fekkee fekkutoon mu xam naka lay gëme Yàlla boroomam, la ko njëkk war mooy mu taxaw temm ci xam na muy gëme boroomam ak rek na muy gëmee lépp luy war a gëm ci lislaam. Fekk nag gëm ci lislaam nag moom day lu jàppandi lool lool, ndax juróom-benn yi nga xam ne mooy Yàlla ci boppam ak malaakaam yi ak téere yu wàcce ak yonante yi ak bis pénc akub dogal, juróom-benn yi boo ko gëmee rek daal ngay am gëm ci lislaam. Te yooyu yomb naa takk, wax nañ ko ci ay téere yu bare bari. Ba tey nag koo xam loolu da koy jafe, say borom mu jàpp ne Yàlla am na, daliwul fenn te du yem fenn, melowoona lépp lu di ak mat te dara ci matadi jegewu ko. Ku bokkut ak moom it moo sàkk rek nga di ab jaamam. Koo xam ne teqale gëm da koy xaw a jafe, mën naa jàpp noonu rek, su ko defee nag di wéy ca kanam, xolam gën di leer, gëmam gën di mat. Mukallaf su fexee ba xam na war a gëme ci lislaam, daa war a farlu itam fi saasa ba xam lépp lu mënta ñàkk xam ci mbirum diineem. Xam-xam ci lislaam tey ñaari wàll, wàll goo xam ne farata la, mooy rek li ko Yàlla sant te farata jëmmali ci moom, mooy kenn mënu ko caa wéyaale, bu ñëpp defoon ba mu des moom it day mel ne rek defut. Loolu na taxaw temm ci xam ko, sañu caa song lenn te fekkul mu xam ko. Mel ne julli juróom, bis bu ne mu ñëw juróomi yoon, kon war naa xam lépp lu bokk ci laab gaag def ga ci boppam ba mu sotti nañ ko ko sante, waru caa umpale dara. Lu mel ne cër yu ko Yàlla dénk itam, am lu mu ko ci sant, am lu mu ko ci aaye itam, war naa daal di xam di ko Yàlla aaye ci cër yi ak lu mu ko ci sant, ndax mën caa taxaw. Ndegam it li ci ëpp nit moom faaw rek ci wàllu àdduna muy wut pàggutéef boo xam ne ca lay mën a dunde. Kon mu kàllaf mu ne war naa xam bu baax a baax la mu yëngatu ci àdduna di ci wut wërsëg, moo xam métier la, moo xam jaay ak jënd la, moo xam bay la yu ko nuru, lépp lu ci aju rek mu xam ko ba di ci aw fa mu war a aw te bañ a jàdd di dugg ci lu araam mbaa lu ñu sib mbaa lu lënt. Liy farata ci xam-xam daal mooy lépp lu mu toll ci dundam rek na ko xam bu wér. Su ko xamut taman koo seetal boppam ci téere yu wér yi baax na, su ko mënut mu laaj ko ku xam te maandu mu xamal ko ko. Waaye mu kàllaf mu di ab julit, mu di ab taalibe, sañu te jekki-jekki song menn mbir te du dafa xam la ca lislaam wax, moo xam mbirum àdduna la, moo xam mbirum alaaxira la. Bu dee sax li Yàlla sopp ci moom rek nga xam ne du farata, ni ki xeeti julli naafile yi ak yu bare bari, bala caa def lenn rek na ko xam bu baax a baax, sañu caa song lenn te xamu ko. Lu mel ne aj Màkka, su ko dee bëgg a def, bala caa dugg rek na xam lépp lu ci aju. Bu amee alal joo xam ne asaka war na ca, balaa génne asaka na xam lépp lu aju ci asaka.
Ni ñu ko waxee daal moo gën a gàtt. Lu mu toll ci dundam, moo xam daa aju ci wàllu addunaam mbaa daa aju ci wàllu diineem ak alaxiraam, bu ca song lenn te xamu ko. Loolu mooy farata ci xam-xam. La ca des nag moom fardu kifaaya la, bu ca ñenn ña taxawee rek mu doy. Mooy topp xam-xami diine yi di ko gëstu ba géeju ca, ba nga xamee ne ku ko aajowoo ñëw ci yow nga xet li ko ca. Loolu bu ko ñenn ñi defee rek mu doy. Waaye nag dana aajowoo am ay benn benn yu ca taxaw yoo xam ne ku soxla ñëw ci ñoom. Waaye bu ko ñëpp bokkee bàyyi itam nag, ñëpp bokk am bàkkaar.